Tanama ce tanama ce gis ren gin tas gis ren gin gi jab ren ren gin ñapax ñapax gija gi jën gija gi jën gi ja ren gis gis taj. Loolu dëgg la. Ren gis gis taj tas mbax ki nekk ki nekk ki nekk oh.
Maytaar naar maa ko njëkk a jox galeñ man Modou Kane. Mu nekk lu ndaw di ma topp fu ne. Di ma topp fu ne ci Médina, moom bu ko seetaanee dina ma xam. Xam nga làmb du tax ma yàq sama diggante ak waa Seng Seng, ndax ku ne xam ne ñun géwél ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Benn lañ, mais làmb la. Làmb la gën a jege gën a yey. Man banlieue laa ne. Am naa cër Médina, mais banlieue laa ne.
Làmb ngeen am de.
Làmb lañ am bu rëy.
Dara mënta yow.
Mais sa waay njaago or bi da ciy génn. Ndax ku ne xam ne du tiit ci géew te mooy neex a àndal ci géew.
Waaye Ndakaaru ngeen am de.
Barke Seydina Mohamed. Li nekk ci banlieue li nekk ci banlieue bi.
Ndakaaru miin nañ fa.
Li nekk ci banlieue bi kenn comprendre ko. Banlieue bi dafa am ay affaires yu bari yoo xam ne duñ ko wax. Mais li ma la mën a xamal du sàngal ceeb. Du tàngal ceeb. Tey nee naa ko xaw ma ban trois ngay ubbi, ubbi nga huit, ubbi nga sept.
Yàgg na maa wax loolu nag.
Mais bii Onzième bii mooy 11e trois bu muy ubbi.
Yàgg na maa wax loolu.
Te heure bu yekkee ñi ñu kontaan.
Ñëpp lekk.
Ñëpp lekk.
Mais nag trois leen doon ubbi ak trois yi daa bokkul, ndax bi da ngeen am Ndakaaru te ñu bari dañ ne tëgg maa nga sañ-sañ te sañ-sañ ko indi.
Déggoo ma ne seng-sengi Biram Gueye keew yaay Awa Diagne. Maari Baye Mangaan jaxeeri Baye Mangaan alima jigéen boo keew yaay njëkk Njaay. Loolu du deñ. Mais Makumba c'est spécial.
Borom arène nationale.
Mooy borom arène nationale. Barki.
Makumba, damaa dégg nga ne borom ñetti rasay moo lay tànnaas.
Waaw.
Borom ñetti rasay kan la?
Borom kii ma wax turam xaw ma Matar Ndiaye xaw ma man kooku noonu.
Kutaay
Waaw, balaa may wax su loolu noonu sax maa ngi sant Yàlla bu baax xam nga. Waaw, di gërëm samay waajur tamit, di bëggee waa Diamaguène yëpp. Waaw, tey fii bu ñu fi teewee tamit taxee moo tax ñu teew fi, parce que suñu ànd ñun ak moom xam nga du démb ko maanaam du tey, waaw démb la quoi, comprendre nga. Mu nekk koo xam te ne maanaam ba mu jàppee ba tey bàyyi woo, mu nekk koo xam te ne nag maanaam liggéey rek la xam. Taxe mën naa ne entraînement am lu tax rafetul normal sax na maanaam ay mbokkam ak ay femem foo ko fekk day teel a yow guddee wàcc doon jàmbaar. Mu tax na moom bu xewlee dañuy bàyyi lépp ñëw. Mais lamb moom Balla Gaye dafa def lu tax àdduna xam ko. Waaw kay, Modou Lo dafa def lu tax àdduna xam ko, man maa def lu tax àdduna xam ma.
Lan nga def ba àdduna xam la?
Waaw, parce que man bu ma ñëwee stade ñëpp xam ne Makumba ñëw na. Maanaam Makumba ak maanaam Makumba bii nii mën na bañ a bokk ak bii ñëw stade sax.
Différence bi loolu ma jaaxal.
Parce que Makumba boobu noonu di ñëw day def laxasaay.
Dañ koy xabtal wala lan la?
Waaw, Makumba boobu noonu laxasaay lay def quoi. Yaa ngi dégg, indi Baye Fall bi. Après indi gars yi te tàng ñaa ngi ñoo koy supporté. Bu ma gisee man ma gëstoo gis tàng ñaa ngi si kaw, man amaan du ma xalaat dara. Te kii nu ma la ko waxee noonu la demee, man du ma tàngal ceeb.
Mais bii nee Doo leen créé.
Maam. Léegi nag borom
Borom ñetti rasay yi ngay wax, waaw, loolu laa bëgg.
Léegi borom ñetti rase yooyu.
Waaw.
Maanaam dafa gis gars yi naan Makumba may borom arène nationale. Léegi am benn site bu ndaw la nii, ñu ngi koy profité xam nga di ko béggee sax, kooku jàmm gën la nekk. Dem fa, waaw, benn site bu ndaw la nii rek.
Di ñaan Yàlla mu mag rek.
Waaw, di ñaan Yàlla mu mag comme yéen fi ngeen toll. Parce que axlu làmb man la bëgg. Bamba Thiam mu ngi nii taxaw, ragal peut-être day xañ wërsëg. Bamba Thiam man la bëgg, Modou Mbaye man la bëgg, Lamine man la bëgg, yaa ngi dégg, Fadel man la bëgg, Baye Bala Mbuub man la bëgg, barki Seydina dama su may limal du jeex. Modou Ande sans frontière man la bëgg.
Leen làmb rek.
Waaw, mais lamb man la bëgg. Léegi la moo tax léegi man, waaw, xoolal kii sax man la bëgg. Barki sëñ Bamba, man su ma ñëwee lamb damaa def lu tax. Waa kay, man damaa def si lamb loo xam te ni su ma nee salaamaaleykum kenn du wax, danaan Makumba ngi nii. Lu ma may loolu parce que du ma tàngal ceeb, loolu noonu sama wax la, ma dégg ko mu koy wax.
Léegi bàkk bi laa bëgg, xam naa ne nga waxal ma ko, nga yeeba ci bàkk bi sa gémmiñ.
Fadel, balaa ma ñëw si bàq bi, xam nga laa la bëgg a wax. Daa am benn wax boo xam ne dama koy wax, moom mu jël ko di ko wax.
Kan moo ko wax?
Booy boobu noonu, waaw. Léegi moom mu ne day concurrence ak man ba pare di jël sama wax naan du ma tàngal ceeb, te loolu maa ko moom.
Lan nga wax?
Moom du ma tàngal Liss Ndiago lépp lu ma ko tëggal, Liss Ndiago lépp lu ma ko tëggal su amaatee combat, nee naa naan Liss Ndiago bu ñu bëree chaque dimanche, barki sëñ Bamba, lu leer laa wax nag, te lu may wax dama ko maîtriser quoi.
Lan nga wax ba mu jël loolu?
Nee naa Liss buy bëre chaque dimanche mën naa ko keereel baax.
Mais lan la jël ci yow?
Parce que nee na moom maanaam nee na maa koy dégg maa man du ma tàngal ceeb, du ma toppandoo.
Mais lan la jël ci yow?
Du ma tàngal ceeb bu la jël si man.
Dama bëgg nga wax ko ni.
Banaaka ak moom déggoo ma de. Nee naa la Liss bu doon bëre chaque dimanche samay indi lu bees, tëggal naa ko coro bi bin coro bi bin coro bi bin ke gën ce gin gin ce, xam nga loolu dem na fu ne booy ndaw woy leen ko gije gin ce. Yaa ngi dégg booy ci gin pacce ki jër, waaw, na jeex na jeex ce ah, waaw, re jërën ah.
Yaa ngi dégg?
Li ma jaaxal mooy xale yëpp def nga leen di gis.
Te xoolal te Liss Ndiago ñëw, xam nga loolu dem na fu ne.
Waaw, loolu daj naa.
Léegi bii di ñëw le 19.
Léegi nag lan nga may may fii? Parce que daa am loo ma ci ñamali. Ndax dégg naa li dal Ndongo Lo moo la dal. Foo taxaw créé.
Fu ma tax fii nii rek mun naa fi créé.
Loo may may ci li la 19?
Yaay booy, waxal si Ndiago Or. Fii rek. Géej géej géej. Gaay, am na lu ma génne, wax leen Makumba loo génne. Am na lu ma génne.
Makumba loo génne.
Gaay, am na lu ma génne.
Makumba loo génne.
Lu may wax du lu ma tey.
Makumba loo génne.
Ay raba moo koy di.
Makumba loo génne.
Lu may wax du lu ma tey Bamba ci am.
Makumba loo génne.
Ay raba moo koy di.
Makumba loo génne.
Gaay, am na lu ma génne.
Makumba loo génne.
Gaay, am na lu ma génne.
Makumba loo génne.
Danga naan yaay booy, waxal si Ndiago Or. Lamb ju mu dem toj ko ba mu nooy, kenn mënu ci dara. Bu feccee amateur yi kontaan. Mu bëre li muy bëre da ñibbi Ndiago Or. Nga naan taas ma taas tegi sakin taj benn yoon. Taas ma taas tegi sakin taj ñaari yoon. Ko bay temps gis géej gi boo sori ba waaral da nga yàq mu daa di neex. Boo sori ba waaral da nga yàq mu daa di neex. Nga naan xoolal dana ma cee dana ma cee gis ren gin taas gis ren gin gi jab ren ren gin ñapax ñapax gisa gi jël gisa gi jël gi ja ren gis gis taj. Loolu dëgg la. Ren gis gis taj taas mbax ki ndaj ki ndaj ki ndaj oh. Yaa ngi gis.
Mais loolu damaa bëgg nag, loolu damaa bëgg ne gaay, damaa bëgg gaay li nga wax ci làmmiñ, gaay def ko ci sabar yi.
Déggoo ma de, loolu mooy talambate.
Ah, sabar, sabar yi, sabar yi.
Gaay, am na lu ma génne.
Loo génne. Jàppale.
Am na lu ma génne. Yow njaago bi am na lu mu génne. Lu may wax du lu ma tey. Ay raba moo koy di. Gaay, am na lu ma génne. May borom arène nationale. Bamba Thiam lu may wax. Ay raba moo koy di. Wax leen Gaay, am na lu ma génne.
Makumba loo génne. Makumba loo génne.
Bamba Thiam lu may wax.
Makumba loo génne.
Ay raba moo koy di.
Makumba loo génne.
Xoolal, danga naan yaay booy, waxal si Ndiago Or. Lamb ju mu dem toj ba mu nay kenn munu si dara. Bu yeggee amateur yi kontaan. Mu bëre li muy bëre daan ñibbi Ndiago Or.
Fadel, Fadel, c'est la jàmm gën. Ñun jàmm gën ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Fadel, yow xam nga ci dara. Liss Ndiago boo amee combat ak mook Ada Fass, c'est normal suñu rakk ji kere ko créer ko lu bees tàq, ñu rey suñu bopp. Lii mooy jàmm gën. Li am banlieue amul fenn. Ndakaaru dañuy nappe, li am banlieue amul fenn. Fadel, barke Seydina Mohamed.
Man dafa am lu ma jaaxal, mooy not yi jàmm gën di tëgg ci banlieue bi.
Waaw.
Musiciens sax di koy récupérer di ko dugal seen album.
Déggoo li ma la xanaa, li am banlieue amul fenn. Te Ada Fass dina xam ne am na combat, barke Serigne Bamba Mbacke.
Kon Liss dana bëre ak Adama, yéen di ngeen bëre ak tëggkatam.
Dootu ko dolli. Non, booy ba sunu doom la. Booy ba simbakat la woon. Non, kooku simbakat la woon. Barke alxuraan, wuy ma, wuy ma, ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Solkatu càqaaba.
Boobu doon caqaaba la woon sol dèjà. Non, non, du non, non, booy boobu ñun ay duñ ay nawlem tamit. Non, duñ ay nawlem.
Doon jaar di ñaan saafara.
Barke alxuraanu karim. Non, waaw, mais xanaa déggoo li nga fi dégg léegi. Eh gars yi, gars yi, ma ne wuy ma, Makumba, Makumba kaay. Pour nga xam ne fii am na lépp jàmm gën. Caapax gin gin pacak rombax gin ñu ko ci caapax gin.
Gin meus koo koy meus.
Caapax gin pacak rombax gin ba nekk caapax gin kay.
Lañ tegal meus.
Kii ma ne ñoom yàlla def na ne ma ñëw Modou Kane moo def ci ñum aar. Barke alxuraanu karim. Déggoo ma lax ma ne ñun buñ neexee luñ tëggal kii suba duñ ko tëggal keneen. Fadel, yow xam nga liñ lay wax. Li nekk banlieue nekkul fenn. Booy boobu duñ nawleem. Barke alxuraanu karim.
Du ma la nëbb de, le 19, barki Serigne Saliou Mbacke laa la génneel lu fay neex. Kooku ban benn baax la am. Kii mooy aada. Léegi mooy aada Fass. Léegi am na benn déglu, léegi am na benn mu créé de Diop Sangomar Xomar gis ah loolu baaxul.
Loolu ay nambe la.
Loolu amul jàmm, loolu foofu la ma ñëw. Maanaam mbër daa am noo koy tëggalee. Mbër boo fecc, boo tëggal mu fecc ba mu ba doyal ta daanelu, loolu neexul. Daaneel moo tax waa stade bi jóg. Da ngay bàyyi xel, est-ce que yaa ngi bàyyi xel? Waaw, fecc daa war am daaneel. Mais jël Diop Sango, loolu la am, loolu la am. Ak kii mooy aada, kii mooy aada. Man tëggal na lii, tëggal naa ko caro rek da dal paccat gidd paccat ki jaro rek bibin bibin.
Babax babax ca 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 can gun rek tar ca ca caro rek.
Gari tëgal nga Liss lan?
Le 19.
Delluwaat ma ci li nga tëggoon. Liss, waaw, nga tëggal nga ko.
Bamba, avant ma ñëw si Liss Ndiago boobu, dama bëgg gars yi xam ni man ni may tëggalee mbër ak gars yi ni ñuy tëggalee mbër bokkul. Léegi déglu loolu, dama koy tëgg si man. Xoolal léegi man kese mën naa ko tëgg. Caro rek da dal paccat gin.
Paccat jaro ran ken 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 babax babax ca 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 can gun rek tar ca ca caro rek gin tar rek da da du ba ken ken ca ca ken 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 rek.
Parce que Liss, xam nga moo tax man mbër bi may tëggal moom daa dégg te man maa ko gën a dégg. Waaw, moom maanaam Ndiago la, mais man maa ko def géwél. Maanaam du ma ko tëggal baax parce que Liss Ndiago lu ma ko tëggal la koy fecc. Déggoo ma de.
Yaa ko fecculoo.
Nee naa la moom Ndiago la, mais man maa ko def géwél. Te na mbaccee, te na mbaccee, loolu dafa gudd te loolu imagine loolu nu mu guddee te da koy fecc muy lii xool.
Liss Ndiago ñëw na Ndiago. Ay lay lay la Liss Ndiago ñëw na Ndiago. Ay Liss Ndiago ñëw na Ndiago. Yow nga naan Liss. Yow nga naan Liss. Yow nga naan Liss. Yow nga naan Liss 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 Ndiago, yow Ndiago bi ñëw na lay waxal yow du ma naan dama naan dama bada ban kase badan. Ay Liss Ndiago ñëw na Ndiago.
Waaye xam nga Ada Fass, ñoom ba góor a koy indi, ñoom Baye Demba. Te kenn ku ne xam ne waa kër Seng Seng. Te nag gars yi ne tëgg maa ngi banlieue, ñi ne tëgg maa ngi Ndakaaru. Fu tëgg mi ne?
Tëgg maa ngi jàmm gën. Mais balaa maa ñëw si loolu, ku ne xam ne tey taxe moo tax ngeen teew fi yéen. Te kii moo ko doon tëggal, kii dafa nekk suñu grand. Xam nga ñu moom bis du ñu dépassé. Le 19 bis la rek, waaw, comme yeneen bis yi. Mais kii moo doon tëggal taxe, dama bëgg nga waxtaan ak moom, mooy Modou Kane borom si Kambaaw. Ndax damay sonal, yaa ngi gis Bamba Thiam, kii xamee na ko. Ndax su may tëgg ay arène nationale, ay lamb wala signature, moom day ñëw. Waaw, dama bëgg nga waxtaan ak moom.
D'accord Modou, tey combat yi nga xam ne moom mooy combat taxe bi, mais dañu fi ñëw fekk ba xam boo ñëwee jàmm gën mbaa nga ñëw banlieue, dégg fi not yoo xam ne fii rek nga koy dégg. Ndax mbar mbax ju sax fii nga koy dégg. Non mais
Saa daa dégg léegi de.
Waaw Fadel.
Man du ma géer nag.
Fadel.
Waaw.
Ku ne xam ne ne yow da ngaa baax.
Loolu am na.
Yow dañuy ñaan Yàlla gën la jàppale rek. Ndax ku ne xam ne ne xeeboo nit.
Déedéet.
Te talent bi nekk ci yow yeewoogul. Yow li nekk ci yow àdduna sax xamu ko. Nga baax gore. Balaa may wax dara, ma gumba dama lay sant di la gërëm di la bégee. Ndax mën naa ne tey àdduna yëpp a ngi lay di tudd fu ne. Doxee woo ko, waxee woo ko, fooy dox Baye Fall ngay wane. Man toppeewu ma lay tur, mais dama lay toppee Baye Fall ak sa maam Seera Fall mi nga bëgg. Loolu laa lay toppee. Baye Fall nga. Mën nga am lu ne ci àdduna.
D'accord, mais dama gis tey nga dégg not, nga tëgg not yoo xam ni bariwul lu ma koy dégg. Parce que nag du ñuy tëggkat, mais ay géwal lan nag.
Dëgg la.
Sànq boo dee mbar ba xam nga ni loolu géwal la koy wax.
Dëgg la.
Loolu géer mënu koo wax.
Xam nga ku du njaaroo ci sa maam, seng-seng di sa maam, da ngay war a mën a tëgg pire. Ba pare moom sax wax na ko ci ay émission ne Modou Kane dafa tuddee Lamine Nar Gawlo tur. Loolu dëgg la. Waaye gën a jay gën a yey, kii sama xarit la. Daf maa bëgg, daf ma bëgg, daf ma fonk.
Boobu dañuy tëggal Ada Fass.
Mais dafa daa téye réew mi. Yow may ma 30 secondes.
Léegi
Kuutaay nag sama rakk ngi ne kuutaay kaay sama rakk, sama lépp, bëgg ma lool. Di sonn ngir
may ma tuuti rek, yow may ma 30 secondes.